Asalaamaaleykum. Dama doon def vidéo tey, dem bay waaj a dagg vidéo bi rek, xam góor gu dugg di dëggal li ma doon wax yëpp. Baax na si góor googu dugg na, Yàllaa ma ko nàkkal, because tey vidéo bi dafa dëggoon again, guys, comme suma yenn vidéo yi ni ñuy dëggoo. May wax réalité, di wax ba dem naa ba bugg a jooy sax, waaye ma forcé rek because bugguma jooy yenn si vidéo ndig yéen ñi may seetaan. Bot di wax réalité. Réalité bu ma doon wax mooy maanaam tey Aadi nu mu demutee school because alarmam bi xeexu ko wala alarm bi xeex ko mu toog. Aadi bokk na si xale yu bari yi nga xam ne soo neexu di leen seet ndax si suba gi duñ jànge, te loolu bokk na si lu tax xat yëpp du may mën a xam liggéey suba teel pour dem. Bot wax baaxu de, kenn du mën a wax yëpp. Even though nga ne ngeen foog ne may wax yëpp, du may wax yëpp, waaye ma doon wax réalité jos yar doom nu méttee ak su ngeen ñëwee ba fekk jigéen joo xam ne mu ngi xamee doomam di leen yar di sonn. Su ngeen di takk jigéen jo pare di ko indil coono bu ko bàyyi doom yi doon def, mooy di njaaloo, di fen, di ko toroxal, di ko sàggane. Kon bu leen ko takk ngeen di gàddu xàqam dabul, because fa sonn ba tax mu bàyyi sëy bële, nga ñëwaat di ko indil dabul coono, because yéen ngeen a miin yab jigéen, yéen ñu bëri, surtout jigéen ju sëy ba tas, du ngeen ko jox valeur am. Even though ngeen di xooyee seen bopp jullit, te suñ sang bi wax na leen ne jigéen ju sëy ba tas wala jëkkëram gaañu nga takk ko, loolu sunna la. Waaye du ngeen koy roy jikkoom yu baax yi mu doon def yu bëri. Ngeen di tànn lu leen si neex si jikkoom yu baax yi, di tànn yeneen jikko yu métti ngeen di ko def. Yéen ñu bëri lu na tax ba gune yu bëri fi mu ne sax di ragal a nekk jullit wala di ñàkk a julli wala di nekk ay kemet ak yu kenn xamut ci askan bi, because of askan bi ni ñuy def. But anyway, so bu ma waxee loolu ba pare end live bi rek, fekk maa njëkkoon a ambiance and then commencé di wax lu xam fayda, and then te pare bugg a dem rek, far benn góor dugg, benn góor yi Gambia, far mu dëggal lu ma doon wax. Mos naa koo dégg ci benn live vidéo, ay Gambien di live di wax ne gune bu jigéen booy sëy te xamee doomi jiitle, surtout doomi jiitle wax ne fay solu yenn solo yi, di manière yenn manière yi, su fekkee ne góor gi tëdd na ak moom, gune gi nga war a blame ak yaay ji. Loolu la ko dëggal te fañ doon wax mbiri sëy yaa mu di ma laaj suma xalaat ci sëy yu tas yeeg noo foog ne moom lañ war a def, may wax. Mu dellu ne ma nit ñi nga xam ne fa ñuy wax ne nit ñi fa ñuy tëdd ak seen, fa ñuy wax ne nit ñi waruñoo tëdd ak seen doomi jiile, loo xalaat si loolu? Doomi jiile yi nit ñi tëddat, loo xalaat si loolu? Ba ma ne doomi jiile nit ñi tëddat, loo xalaat si loolu? Parce que man xànduma si li nit ñi wax ne nit warta tëdd ak doomi jiileem. Si man doomi jiile su fekkee mu ngi sol yenn sol yi, di manière yenn manière, te nit ki juru doom ji, te nit ki du mën a loof doom ji comme ni muy loofee doomam. Kon nag doomi jiile yaay ñoo war bu sëy bi tasee ñu yóbbu doom ji, yóbbu ko si maamam wala si keneen, waru ñoo xamee doom ji si sëy bi. Ndeysaan, I was like, "What the hell, guys? What the hell?" You know, te gi nga lii li ci gën a raglu mooy duut nit ñi ñëw rek di wax loolu de. Nit ñi mel ni ñoom ci ron wala mel ni ñoom ci kermango yi ñoo ëpp ñoom ñi ñëw di wax loolu. Si laa ko wax ne ko gi nga UK fii, Angleterre fii, bu yàggutoo ndooy benn police moom leen jàpp muy jël ay gune di leen def loo yëfi caay caay ci Snapchat bi, gune yoo xam ne ëpp na 200 gune. Ma ne ko su la neexee nga dem Google ko, te kooku police la. Te bañ ko jàppee fa leen doon def loolu yëfi caay caay ci Snapchat bi, di leen wax ne yónnee ma sa vidéo nangam wala defal nangam, yónnee ma ko wala ma boole la ak sa yaay wala sa waajur yi, wax leen nangam ak nangam. Bam tombelee gune gu mel ni Ami Jóob ga, sa la ko gune gi wax ne, sa la gune ga dem wax ko baayam. Ba mu ko waxee baayam, foog naa baayam la ko wax wala yaayam, waaye foog naa baayam la, nu ma ko riidee. Baayam jël dimbale ko bu police jot si, dimbale ko investigate ba jàpp góor ak police gi, ba jàpp yeneen gune yim ko doon def loolu yëpp, bañ jëlee téléphone ba jàpp gune yooyu noonu yëpp, gis ko sa téléphone am ba. Góor gi def loolu ak góor nga xam ne mu ngi tëdd ak gune yu bari yu mu doon jàngal Tuuba ren gi kaa bi xamoon noonu. Loolu lu mu bokk ak gune yoo xam ne sa doomi jiitle lañ. Nit ko bugg gune fa bugg gune te fa feebar. Waaye soo gisee ak fekk balaa loolu sax ñuy wax mbiri sëy, mu ngi doon wax ne moom fa bugg askan, moom fa bugg askan bi xam ne moom nu ko gisee mooy askan bi lu tax sëy yi doxatut, jigéen ñi ñoo dut muñ, parce que moom maamam daf daan muñ, maamam de moom lu mbooleem lu jëkkatam defoon lu bon du wax du def dara, moo tax sëy ba yàggoon. Ma ne ko yow nag kon ngaa war na nekk nag time ba sa maam di juddu di sëy, time boobu nga war na juddu sëy takk jigéen gu mel ni sa maam. Te yow time bi ñu tubaab bi daan xoj ci garab, time boobu nga war na nangu tubaab bi di la xoj ci garab, te time boobu moom nga war na juddu tubaab bi di la xoj nga di ko muñ. Because right now ñun dañ fight for freedom, fight for human right ba sonn. Léegi nga ne human right bi ak freedom bi duñ ko xam muy sëy ak sëy ni mu yàggee te war a baax moos, because loolu xañaane nga ñu ko, nga di ñu forcer pour ñu xalaat comme like 1 million time bu ñu tubaab bi daan xoj wala time bu suñ maam di nangu anything. Mu ne sëy lu tax mu dox mooy nit ki fa war a, kenn si ñoom fa war a nangu.
Nonsense bu ko morom kii def. Ma ne ko ba tey wéroo. Sëy nooy waxee ne kenn ki kenn si yow fa war a nangu nonsense bi ñu lay def, instead of nga wax ne yéen ñëpp ngeen a war a defal doxal jàmm. Mu ne ma loolu xam na tubaab bi sax, loolu xam na fi sëy yoo xam ne kenn si ñoom mooy toroxal morom ki, keneen ki nangu. Ma ne ko of course, loolu xam na fu ne si xeet bu ne, waaye loolu toxic sëy la, moo tudd toxic sëy. Te kii nangu lool i dafa gëmut boppam wala wérut. Bot nit love nit ba tax ngay nangu nonsense, nekkul ne loolu mooy keep love. Mu ne nit boo ko loofee ngay nangu nonsense yëpp. Ma ne ko no, ñaari façon nit moo lay love: nit ki la love ak ki la te love boppam, ak ki la love te loofut boppam. Ki la love te loofut boppam, loo ko toroxal mu xeeb, because moom ci boppam moo gën a mën a toroxal boppam, moo gën a mën a sàggane boppam, because xamut valeur am, faalewut boppam. Nit ki la love te love boppam, boo koy toroxal du ko nangu, because xam na nu muy loofee boppam, xam na lim doyoo. Boo ko xamul, moom xam na ko. Waaye bi ko askan bi bëriwul nit ñu love seen bopp, moo waral sëy yu bon yi ni jigéen sax nga koy gis mu toog di ko promote naan waaw, na sëy yi bon rek, lu mu bon ñu xeeb, bi ko jigéen fa war a sonn, jigéen fa war a muñ. Soo gisee dara loo xam ne nit mu ngi koy muñ lu jaaduwul, te surtout morom nitam di ko ko teg, morom nitam di ko def, instead nga ubbi sa gémmiñ nga ne nit ki muñal, foogoo nga war a ubbi sa gémmiñ nga ne ko koy toroxal mu bàyyi, soo nekkul naa fekk te soxotoo. Askani nit ku ñu rek ngay gisee nit di gis nit muy torox ci dara, surtout sëy, nga ubbi sa gémmiñ gi ba pare direct ko in the wrong direction, ne continuer di muñ di torox, instead of nga direct ko ci ko koy toroxal pour toroxtaane gi dakk. Loolu ñun rek, si ñun rek la xam. Fa am yenn kàddu yoo xam ne si ñun rek la xam, bi ko ñun wéru ñun ñu bëri, dégg nga. Léegi mu wax loolu tamit, ma ne ko sëy is not ne man may muñ. Mu ne sëy nit ko boo ko loofee ngay muñ lu nekk, bi ko ma ko loof moo tax nanga nanga. Ma ne ko no, muñ nit ki di la toroxal doo sin miin ne ngaa loof nit ki. It's just mun ngaa loof nit ki, waaye also loofoo sa bopp. Loolu moom mooy number one cause of it. Loof nit ki taxul ne ngaa war a muñ lum lay toroxal. Loof nit ki lum la war a def loo mooy kii loof naa ko moo tax duma njaaloo, bi ko su ko yëgee fay mer, wala duma xóolooti, wala just loof bi yàqu na. Plus njaaloo bi xam naa ne mën na maa indil feebar ma wàll ko ko. Plus njaaloo bi fay yàq suma time, suma xaalis, yàq suma dignity, suma respect si nit ñi di ko gis sax di foog ne loofu ma suma jabar wala suma jëkkët. Suma doom yi buñ ko yëgee noonu ba pare, man sama bopp may rus sax pour def lii noonu nit ki, bi ko ma koo loof trop ba nga xam ne gannaawam sax may protect loof boobu noonu. Waaye lii su ma ko mënee def tey man see jëlee xaalis wala bànneex, du ma ko def bi ko maa loof kii moo tax may sacrifice ba du ma def lii. Loolu mooy loof. Waaye loof du ne kii fa may toroxal di ma def naqat te moo ko tey takk ma wala ma takk ko mu di ma naqadal, di njaaloo, di ma sàgganee, di defanteeg man defante yu bon, di ma sàgganee, di ma neglect, di def lu mu xam ne ni baaxut, mu tay ko di continuer di ko def. Te su ma waxee dee wala su ma waxee it dara du ceeñ. Ba pare ma continuer di muñ loolu bi ko ma ko loof. Soo ko loofee it, yow ngaa njëkk a hate sa bopp 100 ba pare soog koo loof. Lu des the problème. Te nit moo tax borom xam-xam yëpp di la wax ne nit ku loofut boppam du la mën a loof, because nit soo loofut sa bopp doo mën a protect sa bopp, te ngay def lu bon lu bëri bala nga nangu lu bon lu bëri, te su boobaa yaay sa ennemi bopp. Def lu bon bokk na ci ngay nangu lu bon loolu, mooy yaa ngi def sa bopp lu bon loolu. Mën ngaa def dara si lii, mën ngaa génn si lii wala def dara, waaye defoo ko because yaa ngi nangu lu bon li di ko def sa bopp. Ida keneen moo la koy def nga di ko nangu, wala yow nga di ko def sa bopp. It could be even tux cigarette ngay jox sa bopp cancer di ko def. Xoolal na askan bi ñu war a focus si ni ñuy gëmee suñ bopp, ni ñuy defee suñ bopp nit, ñuy focus si di blame victim. Góor taxaw ngay gis jigéen sa taxaw naan jigéen bu mënta sëy ku bon de mooy ku mënta muñ, ku mën a muñ moo baax. Ku la wax ne muñ moo baax, ku la ko wax ku ne fale blackmail te fa soxot. Baax mooy nga baax in general sa biir xol bi. Doo nekk di toroxal njëkke, doo toroxal goro, doo nekk di nekk si ron di naafeq, di soxot, di bañ nit, doo nekk di gënaale doom wala gënaale famille. Just nit ku baax in general, liggéeykaay bi sax, you know, nga xemale nit ñi rek, bugg ñëpp xam jàmm, di doxal jàmm, you know, nit ku baax, you know. Soo gisee askan bi tuddee jël naqat baax, askan bi mooy ennemi boppam, moo tax ñu tuddee ko baax. Askan bi góor ñi nga xam ne dañuy manipuler jigéen pour mu sonn ci sëy, dañ master seen game bi, guys. Dañ xam nu ñuy defee game bi, dañ xam seen waxi bopp ak seen action yi bopp yi ñuy def. Seetlu ko, jigéen sax booy sëy, lu sëy ba bon bon, buñ la toroxalee ba sëy ba tas, keneen ki lay takk lu si bëri fa lay toroxal dabul. Xam nga tax ñuy def loolu? Wala nit ñi di la jëw, di wax, di la tuuti, xam nga tax? Fañ bañ ñeneen ñiy torox ñu tas comme yow. Loolu rek a tax ñuy def loolu. Moo tax ñu di la def mel ni duhoo dara. Ñoo la gën a xam ne xam nga valeur te do nga dara. Ñoo la gën a xam ne bu doon Yàlla soxal na leen, du nekk di promote jigéen bu tax ñu di ko sonnal. Te Yàlla wax leen ne takk ko tas wala ku jëkkëram gaañu sunna la, te faale wuñ loolu. Jël jigéen bi jos bi ko sëy na rek, ñu wàccee dignité zéro. Te jigéen bu nekk jànq, benn guddi rek ak benn séqu góor rek moo tere njànq yaa xam dem. Léegi ñu di la wax ne, di la won ne rek ne la saawu sa njànq yaa demee rek dootoo dara, wala saawoo juree doom dootoo dara. Ak jur doom ni mu baaxee moos, ak ni mu du xamee, ak ni mu méttee, ak jigéen nga xam ne su juree doom nga ko war a gën a respecté loolu, te xam ne mu ngi contribuer ci humanité, surtout bu traye besam pour doomam ji nekk ku baax. Waaye soo gisee askan bi di blame jigéen, di blame victime yi, victime boo xam ne fañ ko làmbatu, ñu di ko blame ak a promote nit ñuy làmbatu. Soo ko gisee rek nga xam ne askan bi feebar bi may xeex moom la kook noonu ñëwoon di ko dëggal tey. Soo baax na si lu mu ñëwoon. It was bit like, what the hell, waaye but baax na si lu mu ñëwoon noonu, you know.